Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw.
Salaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dala jàmm ci suñu chaîne YouTube. Indati nañ beneen histoire, histoire bu yéeme, histoire boo xamante ni triste na lool te bëri ay jàngat. Ñi ko seetaan ñu bëri, ba nu demee ba ci fin histoire bi dañ doon jooy. Ma leen di ñaan nag ngeen teewlu ko bu baax a baax a baax. Comme ni ma koy faral di defee chaque vidéo, dañuy wax ci tirage bi nu war a def, concours bi. Pour nga bokk ci, da ngay aimer vidéo bi, abonné wu. Boo paree nga dem ci commentaire yi, nga defal ñu fa cœur yu rouge. Boo paree ci loolu, nga jël vidéo bi nga partagé ko ci ay groupe WhatsApp. Loolu dina tax daa mën a am sens pour bokk ci tirage bi. Sa tur bu génnee, mën nga gagner enveloppe, mën nga gagner lu nekk. Donc loolu duñ ci tardé, waxoon nañ ko, waxati ko. Donc ku bëgg participer, xam nga li nga war a def. Ñu ñëw ci sunu histoire. Histoire tay bi yéeme bi mu yéeme tax na dañuy def histoire bi deux parties. Bii nag mooy partie 1 bi, waaye foog ngeen déglu ko bu baax a baax a baax. Partie 1 bi neex na lool, ma leen di ñaan nag ngeen teewlu ko bu baax. Sunu histoire tey, dañuy ñëw wax ci benn xale bu góor bi nga xamoon mu ngi doon tudd Yannick. Moom Yannick la tudd, waaye lenn rek la bëggoon, mooy nekk riche balaa muy am 30 ans. Moom nag instant boobu mi ngi amoon 27 ans. Moom nag amul woon liggéey, amul woon dara. Ci kër gi nga xamante ni fa la yaayam nekkoon, foofu noonu la dëkkoon ak moom. Waaye heure bu daan génn, dafa daan gis ay xaritam tekki, am alal, am xaalis, am jabar, am oto. Waaye moom boobu ba tey 1000 francs sax pour mu am ko day doon problème. Noonu nag la daan nekkee ci kaw lalam di jooy, waaye di ñaan Yàlla pour mu def ko mu nekk riche, pour mu mën a dimbali papaam ak yaayam. Noonu nag la daan nekkee, waaye chaque jour muy ñaan Yàlla pour mu may ko loolu. Mu ni ko nag instant bi moom lenn rek a nekk sama bopp, mooy nekk riche, mu doon lu baax wala lu bon. Waaye quelques moments après si la jotee benn message bi nga xamante ni moo nar a yàq àddunaam. Message bi mi ngi ko jot, waaye waa ji mu ngi koy wax, mu ni ko ba xam danga bëgg nekk riche balaa ngay am 30 ans. Message bi loolu lañ ci def. Mu xool numéro bi mais xàmmeewu ko, mu doon numéro inconnu. En plus kooku affaire bi xaw a sensible parce que numéro bi xamu ko ba pare, numéro bi jaxasoo na tellement xamul sax ñan ñoo ko envoyé message. Mais ak curiosité am, bëgg xamam ak bëgg tekkeem, mu envoyé oui, bëgg naa doon riche balaa may am 30 ans. Si lañ ko envoyé waatee beneen message ni ko ñëwal nga fekk ñu kër sàngam, mu wax tur bi, ni ko fekk ñu foofu, nga indaale benn sondel bu ñuul, sondel bu ñuul kukk. Ñun nga xamante ni xamuñu lan mooy sondel bu ñuul parce que mësuñu ko gis, waaye loolu lañ ko digal, ni ko na indi sondel bu ñuul pour nga xamante ni daan ko mën a defal li mu bëgg. Ay guddi kii nag di Yannick si la décidé def liñ ko wax. Si la bàyyi ba ay minuit, ba ñëpp tëdd, mu décidé jël li nga xamante ni loolu mooy sondel bi, waaye dox jubali fële nga xamante ni mooy fin ko wax na fa ñëw. Waaye moment boobu mi ngi xalaat richesse bi mu war a am, waaye aussi mi ngi xalaat liggéey bi mu ñàkk, xaalis bi mu manqué, ak tamit yaayam bi mu war a jàppale. Loolu nag moo taxoon mu pare pour def lépp pour mën a doon riche, mën a jàppale yaayam, waaye aussi yere ay otoom, dox comme ay xaritam niñ koy defee. Noonu nag la doxee, waaye dem ba fi nga xamante ni foofu noonu lan ko jox rendez-vous. Ginnaaw nag ba mu àggee rek, ci saa si li mu gis moo ko njëkk jaaxal, ndax kër gi nga xamante ni foofu noonu lañ ko jox rendez-vous, kër gi doonoon na kër gu éloigné, bu sore woon lool ci dëkk bi, waaye tamit doonoon kër bu ñàng.
Foofu lëndëmoon, waaye lenn rek ngay gis mooy ay sondel yoo xamante ni dañ ko taal wër ko. Noonu nag la doxee, waaye dox dox dox, gis ni sondel yi fa nekk ay sondel yu rouge la. Waaye loolu aussi gën ko jaaxal. Waaye dafa dox tuuti rek, si saa si si biir sondel yi benn paa daa di nekk foofu. Loolu nag jaaxal ko. Mu ni moom ba muy dugg gisul woon paa bi, waaye yàggul dara paa bi nekk fa. Loolu nag gën ko tiital. Paa bi woo ko ci turam ni ko Yannick. Si la tiitee ni ko waaw. Mu ni ko li nga bëgg mooy nekk riche? Yannick ni ko waaw. Mu ni ko nag fii nii tey te nga ñëw daan la def riche, te doo joxe sa deret, te doo def yenn yi. Mu ni ko nag lenn rek ngay soxla mooy sondel. Sondel bii nag tan la jox nii nii nii, sondel bi dina tax lépp loo soxla sa àdduna daa ko am. Heure bu sondel bi tàkkee ñëw apparaître sa kanam. Mu tegal ko ci nag ni ko sondel bi nag bu fayee wala yow ci boppam yow nga fay ko, xamal ni daa am benn nouvelle bu neex boo xamante ni dina ñëw. Mën na doon xaalis, mën na doon oto, mën na doon contrat. Mu ni ko nag waaye na nga xam benn affaire, mooy heure bu sondel bi fayee, nouvelle bu neex bi ñëw, xamal ni benn nouvelle boo xamante ni du la neex dina ci tegu. Te loolu lenn la, mooy dina am benn membre de ta famille koo xamante ni jege na la, mu doon sa yaay wala sa mag wala sa raq wala koo xamante ni jege na la lool, koo xam dina génn àdduna. Dafa wax loolu rek, Yannick tiit, xamatul nag lan la war a def. Rek mu ni ko non, loolu moom defuma ko. Rek si la ko paa bi tontuwee ni ko loolu moom soxlawu sax nga ko fiy wax, parce que xas nga fi ba ñëw, xas nga fi ba dugg, yow yaa wax waaw bëgg nga nekk riche balaa ngay am 30 ans. Mu ni ko nag fii xas nga fi ba dugg, donc li nga fiy génnee mooy d'accord li lay wax, amatul dellu ginnaaw. Yannick loolu tiital ko loolu ba xamatul sax lan la war a def. Noonu nag la paa bi jógee, waaye meroon lool, bët yi commencé tàq. Noonu nag la commencé jël benn sondeel bi nga xamante ni bu ñuul kukk la woon, mën ko ko jox. Mu ni ko nag sondeel bi dina changer sa vie. Bis boo ko xoolee nga xalaat lépp li nga bëgg, bu fayee rek li nga bëgg yépp daa ko am. Noonu nag la Yannick teewee sondeel bi, waaye xalaat kër yi mu war a am, xalaat oto yi, xalaat aussi compte banque bi nga xamante ni dafa nar a fees dell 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 ak xaalis ba nga xam lépp lu mu bëgg dina ko mën a am. Noonu nag la Yannick siggee, xippi ay bëtam, waaye li ko jaaxal mooy nekkatul sax ci néegu paa bi, maanaam seeyi na ba nekk beneen côté foo xamante ni moom xamu fa. Waaye dafa jéeg saay rek téléphone am sonné, mu xool rek gis ni dañ ko defal transfert: "Vous avez reçu 5 millions." Loolu dafa tiital ki nga xamante ni mooy Yannick, tax na mi xoolaat téléphone bi di liiraat bu baax ba xam loolu la wala nakate jot na paiement wu 5 millions. Mbir buñ ko defal sacrifice bi tax na instant bi am na 5 millions si loo xamante ni defu si dara. Noonu nag la tiitee, waaye lendemain bi si la Yannick changé, jënd ay yére yu bees, ay dàll yi bees. Yannick jënd téléphone bu bees, lépp lu bees Yannick jënd ko, waaye aussi commencé di liggéey, di def commerce bu ndaw. Noonu nag la demee ba woo ki nga xamante ni mooy benn cousinam, fayal ko benn boutique bi mu bëggoon, jox ko muy liggéey. Yannick nag nekk fi nga xamante ni mooy si néegam di nelaw, waaye yàggul dara si la lii di sonnelam bi ñëwee apparaître. Yannick tiit, xool sondeel bi, waaye bam ko xoolee rek yàggul dara sondeel bi fay. Ba mu fayee nag, Yannick si la tiitee, toog di xaar, waaye dafa toog tuuti téléphone am sonné. Nakate benn tonton moo ko doon woo. Si la ko tonton commencé wax que ni Yannick, yow de sa jarbaat bi génn na àdduna. Rek Yannick tiit ni loolu nan la mënee nekk? Si la ko tonton bi tontuwee ni ko moom de si douche bi la demoon di sangu, waaye dafa tarxiis daanu, bopp bi toj, loolu moo tax mu génn àdduna. Yannick si la commencé nag di gëm li ko paa bi waxoon, mu xam ni kat lii nii nekkatul loo xamante ni ay foo la, lii lu sérieux la.
Donc à chaque fois bu lii di sondel bi ñëwee, heure bu fayee rek dina am ku dee, waaye moom xaalisam dina gën a yokk. Noonu nag lay continuer, waaye chaque jour muy continuer di dund, di lekk xaalisam, di dem ci ay baar di naan. Waaye aussi bu génnee ci mbedd bi, nit ñi di ko topp ndax riche bu mu riche, mu leen di may xaalis, waaye aussi di leen defal lu bari bari bari. Noonu nag la continuer di dund, waaye xaalisam di gën di yokk, muy gën di signer ay contrat, entreprise bi di gën di dox. Yannick dem ba nekk milliardaire. Waaye benn jour mu tëddaat di nelaw ba ci yàgg, lii di sondel bi ci la tàqaat. Waaye Yannick jour boobu ba sondel bi fayee rek, ci lañ ko woo, annoncé ko di ko sa benn tonton moo génn àdduna. Noonu nag la sondel bi di continuer di takk chaque jour, chaque jour ñu koy annoncé que ni am na kenn ku dee, soit day doon ki nga xamante ni seen mbokk la, wala koo xamante ni xam na ko moom, wala sax ñenn ñoo xamante ni ñoom ñoo bokkoon koñ, wala ay cousinam ak ñooñu. Loolu nag chaque jour da daan am. Chaque jour bu sondel bi ñëwee, loolu dina am, daan ko annoncé kenn koo xamante ni dee na. Benn jour si la décidé nag organiser benn fête, benn fête bu rëy a rëy a rëy rëy, invité ñëpp ñi nga xamante ni ay famille moom la, ñu toog foofu noonu. Waaye fête bi nag, nit ñi li ñuy def di fecc di lekk. Si la toogee xool heure bi, gis ni 23h58 moo jot. Loolu nag taxoon na mu daw dem dugg fi nga xamante ni mooy si douche bi. Douche boobu nag te mu dugg, xam na bu baax lan moo ko fa dugal, ndax moom 23h58 boobu noonu te mu gis ci montram, xam na ni heure boobu noonu la lii di sondel bi di ñëw. Si la toogee jàkkaarloog sondel bi, waaye di xaar sondel bi fay, ndax xam na bu fayee rek musiba dina am. Waaye yàggul dara, sondel bi fay rek. Fi mu toogoo noonu ci douche bi, mu dégg ay yuux rek, si la dawee génn. Nakate raq ki nga xamante ni kooku noonu la yàgg di àndal, maanaam raq meilleur amem bu jigéen bi, moo génn àdduna. Dafa doon fecc foofu, jéeg saay rek daanu. Nit ñi nag doon wax dafa amee cardiaque, dafa lii, dafa laa. Waaye kii di Yannick moom xam na bu baax ni affaire bi lan moo ko andi. Waaye si ëllëg si mu continuer di dund dundam, am ay oto yu bëree, di signer ay contrat, di am ay kër yu bees, di tabax ay immeuble, di réussir ay projet am. Waaye chaque fois aussi ñu koy annoncé ay décès. Noonu nag lay demee ba yenn fan yi sax bu sondel bi ñëwee du ko nangoo fay, fa lay nekk di jël ay ndox ak di ko ëpp, di def lu nekk pour sondel bi bañ a fay. Waaye heure bu fayee rek dina am kenn ku génn àdduna. Affaire bi nag yéeme woon lool, waaye tamit li ko gënoon a yéeme mooy ay gént yi mu daan def, ndax Yannick ci boppam dafay gént ay armeer yi nga xamante ni foofu dafay gis li nga xamante ni mooy turam ñu bind ko ci, maanaam dafay mel ni moom bàmmeelam lan ko defal. Waaye ci suba si rek bu yeewoo day xalaat li nga xamante ni loolu la gént, waaye day dem fi nga xamante ni mooy ci douche bi pour sëlmu. Waaye bu sëlmoo rek day gis benn kanam bi nga xamante ni du moom, kooku mooy nekk ci seetu bi, du am bët, waaye day weex tàll tàll tàll, mel ni nit ku dee. Loolu nag da koy tiital, mu toxoñ bët bi, waaye bu siggee rek dootul gis kooku. Loolu nag jaaxaloon ko lool, mu dem ba ni am na lu koy topp. Noonu nag la jëlee bépp seetu bi nga xamante ni mi ngi woon ci kër gi, mu muur ko, nëbbu ko, ba pare fay li nga xamante ni mooy làmp kër gi. Waaye mu toog ba ci yàgg, dégg benn voix bu commencé di wax naan ko: "Yow de yaa bëggoon nekk riche balaa 30 ans, kon nag instant bi lépp lu la defloo danga koy def, ndax yow moomatoo sa bopp, ñun ñoo la moom." Loolu nag taxoon mu commencé di tiit. Waaye guddi boobu mu tëdd, mu defaat beneen gént. Cette fois-ci nag yaayam la gént. Mu gént nag yaayam nekk ci benn kër buy tàkk, yaay ji di ko yuuxu naan ko: "Yannick, dawal, dawal nga génn fi nga nekk noonu baaxul, dawal." Loolu nag Yannick ba mu toogee ba ci yàgg rek ci la gis ni ci ginnaawam amoon na ay sondel yu bari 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 yu fa nekkoon.
Moom nag ba mu gisee sondel yooyu noonu, mu xam ni bu fayee rek dina am musiba bu xew. Waaye dafa jég saay rek sondel yi ci ginnaawam fay rek, mu tëb ci gént bi mu nekkoon. Ba mu tëbee rek, ci la jël téléphone am, waaye jot benn appel. Ci la dégloo téléphone bi, waaye ci lañ ko waxee ni ko: "Yannick, sa yaay moom lañu fekk fii ci mbedd bi mu daanu, instant bi dafa amee malaise." Noonu lañ ko yennee yóbbu ko hôpital rek. Yannick commencé di yuuxu, di jooy jooy yu métti. Ci la dawee dem fi nga xamante ni mooy ci hôpital bi. Waaye ba mu demee nag ba àgg, muy nekk foofu tëdd di jooy, di xataraayu. Waaye ci la demee ba ci yaayam, toog jàpp loxoom. Instant boobu nag yaayam génnagul àdduna, juste malaise rek la def. Noonu nag la nekkee, waaye sonnoon lool. Yannick teeku nekk di wax, di ñaan, di ñaan, di ñaan pour Yàlla suturaal ko, jàppale ki nga xamante ni mooy yaayam, mu bañ a génn àdduna. Noonu nag la nekkee di jooy, waaye di regretter lépp li nga xamante ni def nag. Waaye yàggul dara, ci la benn paa bi nga xamante ni amoon sikkim bu weex tàll ñëw taxawee, commencé di wax ak moom, ni ko nag: "Yow de, ci gént bi ma defoon, gis naa la nga nekk fi nga xamante ni baaxul, lekk nga loo xamante ni baaxul, wala tamit yaa ngi fi nga xamante ni danga fa bëgg génn te xamoo noo fay génnee." Mu ni ka nag lenn nga war a def mooy da nga war a dellu si Yàlla. Mu ni ko dellul si Yàlla, nga ñaan ko mu génnee la si li nga nekk, ndax boo si génnul du baax. Loolu nag la ko paa bi conseillé ko. Waaye kii tamit di Yannick xam na bu baax lu ko paa bi wax, xam na lu paa bi wax ni loolu lu am la, dëgg la. Noonu nag la accepté, waaye dafa tourné rek, tourné waat, gisatul paa bi. Si la dawee di génn pour seeti paa bi, waaye mënul fexe ba gis ko. Jour boobu nag si la demee ñibbi si këram, waaye mi ngi xalaat li nga xamante ni loolu noonu la jot a dund moom ak paa bi foofu. Xam na ni bu baax paa bi lim ko wax lu am la. Waaye ba mu àggee si këram, dafa tijji porte bi rek, waaye gis ni kër gi mi ngi wéet, lampe bi tàqatul, dara tàqatul. Noonu nag la doxee nànk di dugg ci biir, waaye dafa dem yéeg ci kaw escalier yi, dox nànk dugg fi nga xamante ni mooy ci douche bi. Waaye mu gis douche bi yépp taq deret. Waaye li mu gis mooy li nga xamante ni mooy sondel bu noir bi nga xamante ni moom lay jël di ko ëf pour di mën am alal wala tamit nit ñi di génn àdduna. Mu gis sondel bi nekk foofu, waaye bii pa sondel bi xaarul sax mu ëf ko, sondel bi moo fayal boppam. Ba sondel bi fayee boppam nag, si la jotee benn message. Message bi nag lan la ko wax? Mu ni ko du yow yaay choisir. Mu ni ko bul nekk fii di naan dangay bàyyi wala doo bàyyi. Instant bi nag lépp lu ñu war a def daan ko def mu gaaw. Ñu tegal ko si nag ni que ki nu war a rey après du kenn ku dul Maïcha. Loolu nag jaaxal ko, mu ni mais attends, nan lañu mënee rey Maïcha? Maïcha moom dee na ba pare, ngeen bëgg ko rey rek. Kooku ni ko en tout cas Maïcha moom ni nii rey. Loolu nag jaaxuloon lool ki nga xamante ni mooy Yannick, xamul loolu nan la mën demee. Waaye yàggul dara si la yégee benn nit bu nekk ci ginnaawam, waaye di nooyi. Loolu nag tax na mu tourné di vérifier pour xam kan la, waaye gisul kenn, gisul kenn, kenn, kenn. Loolu nag jaaxal ko trop trop trop. Waaye ba mu xoolee seetu bi, ci la gis nit bi fa taxaw di ko xool. Loolu nag taxoon mu tiit, tiit tellement. Ba pare ci la ko kooku waxee ni ko am na beneen Maïcha. Yannick xamatul nag lan lay wax, xamul ni moom am na keneen koo xamante ni Maïcha la tudd, koo xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk. Nakate dafa amoon loo xamante ni mi ngi ci biir dundam te moom yëgu ko. Si la wàccee dem xooli ay photoom, waaye si la gisee photo bi nga xamante ni ñaari nit a taxaw, ñaari jigéen yoo xamante ni dañ leen sololoon même chose, même yére. Nakate ñooñu noonu kenn ki dafa réeroon. Kenn kooku nag réeroon moom tuddul woon Maïcha, moom Aïda la tuddoon. Léegi nag beneen xale bu jigéen bi moo tuddoon Maïcha, mais Aïda moom dafa réeroon ba muy am 9 ans, waaye kenn gisu ko woon. Léegi nag ginnaaw ba kii di Yannick màggee, Moom nag jéemul woon lijjanti loolu parce que xale la, xamul woon lan moo xew. Konke réeroon na ba muy am 9 ans, jàpp na que ni kooku génn na àdduna. Noonu nag la kii di Aïda demee ba màgg ba nekk beneen dëkk, waaye ba mu demee foofu si la tuddee boppam Maïcha. Loolu nag taxoon na kii ba nekk dañuy rey Maïcha, moom mu ni leen Maïcha dee na ba pare, mais nakate waxuñu woon Maïcha boobu, Aïda la ñuy wax, mais comme que fee Maïcha la fa tuddee boppam, loolu moo tax ñu jël tur boobu. Loolu nag taxoon na kii di Yannick si la tiitee jël téléphone am woo ki nga xamante ni mooy tonton bi nekk foofu pour laaj ko ani kii di Aïda. Noonu nag la ko tonton bi tontee que ni Aïda ñibbisi na, am na 2 ans, fii nii léegi la nekk si man. Si la ko nag Yannick tontuwee ni ko waa moom lan moo tax loolu waxoo leen ñu ko. Si la ko tonton bi expliqué que ni moom de ba mu fi ñëwee ba léegi bëggatul kenn xam si lu mu nekk, loolu moo tax sax dafa changé tur rek. Yannick ni ko changé tur, ndax léegi nag liñ ko wax mi ngi commencé ñëw si boppam. Si la ko laajee mu ni ko lan la tudd, tonton bi ni ko Maïcha rek. Yannick tiit rek jàpp bopp parce que xam na luñ koy wax loolu am na, Maïcha si boppam moom la nar a rey. Loolu nag tiitaloon ko lool, mu teg téléphone bi waaye génn rek daw. Noonu la jubalee ci bus bi, waaye fas yéene daw fi nga xamante ni foofu noonu la Maïcha dëkk pour sauver ko. Waaye nag ni mu nekkee ci oto bi, ci saa si dafa commencé di gént, di gént, di gént. Gént bi nag mi ngi wane paa bi nga xamante ni moom moo ko defal sacrifice bi, waaye ñu nekk ci benn marché bu bari ay sondel. Si la Yannick dawee sukk si moom naan ko naka baal, na bàyyi lépp lu muy def, soxlootul xaalis bi, soxlootul oto yi, soxlootul dara, na jël lépp, waaye bu mu jël ki nga xamante ni mooy Maïcha. Noonu nag la ko paa bi tontuwee ni ko fii amul loolu, fii loo xas ba wax jeex na, instant bi ñun ñoo la moom, ñun ñooy def lu ñu neex. Ba mu waxee loolu rek si la ko jox li nga xamante ni mooy sondel bi, ni ko acca ëffa, boo ko ëffee rek Maïcha génn àdduna. Waaye moom ëffu ko, dafa toog tuuti rek si la tëbee si ay gént si biir bus bi, waaye commencé yuux. Waa bus bi yëpp di ko xool, ñëpp jaaxle naan waa kii moom lan lay yuux. Waaye ba mu wàccee rek dafa xool fekk ni ay fajar mi ngi jot. Noonu nag la dawee xool benn église bu mu njëkk jàkkaarlool, daw dugg si biir rek sukk commencé di ñaan. Waaye li ko jaaxal mooy day bëgg ñaan waaye mooy duñ mën a génn, gémmiñ bi dafay mel ni dañ ko tëj, mënatul woon wax. Loolu nag jaaxaloon ko lool, muy jéem a wax, jéem a wax, waaye mënul fexe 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 ba tijji lii di gémminam. Noonu nag la nekkee commencé dinaan day ñaan, waaye ba léegi dara. Instant boobu nag tiitoon na lool, xamatul lan lay def, waaye ci xelam lenn rek moo ci nekk, mooy dellu fi nga xamante ni paa bi ko defal sacrifice bi fa la nekk, pour mu mën dem wax ak moom, pas pour mu yokk alalam mais pour mu dindi lépp. Noonu nag la décidé dem fi nga xamante ni foofu noonu la paa bi dëkk. Bi mu demee ba àgg fi nga xamante ni nag foofu noonu la paa bi dëkk, moom ba mu ñëwee gisatul kër gi. Lenn la fa gis mooy li nga xamante ni mooy bàmmeel boo xam dañ ko gas ba pare, waaye ñu ngi bind Yannick, turam ci boppam lañu bind ci bàmmeel boobu, gas ko bàyyi ko noonu. Loolu mooy wane ni moom foofu noonu lañ koy suul. Waaye ba mu liiree ci suuf, liñ fa bind mooy bàmmeel bi moom moo ko moom, te minuit day dee ñu suul ko foofu. Loolu nag tiitaloon ko lool, mu commencé di yuuxu. Ci la gisee benn sondeel ci wetu bàmmeel bi, sondeel bi ñëw. Loolu nag di wane ni bu sondeel bi fayee rek moom ci boppam day dee tëdd foofu ci biir bàmmeelam. Noonu nag la nekkee di yuuxu, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla pour lépp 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 dañ, ndax buggul génn àdduna, buggul lii yépp am. Noonu nag la nekkee di ñaan, di ñaan, di ñaan, waaye jeeg saay benn kër feeñaat foofu, mooy comme kër paa bi. Bunt yi tijjeeku, commencé am ngelaw, ngelaw yi di jaar fu nekk, ngelaw bi jaxasoo foofu yépp. Waaye dafa jéeg saay commencé di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, waaye lu yéeme moo xew, mooy moom ci boppam mi ngi jooy, waaye jooy bi muy jooy day génnee safara. Rangoñ ji dafa nekk safara, waaye mu jéeg saay rek jóg rek daw.
Si la dawee jóge foofu, jël benn oto rek, accéléré, génn foofu noonu yépp. Noonu la def ba dem ba fi nga xamante ni mooy si benn église bi mu gisaat. Si la duggee si biir. Waaye ba mu duggee si biir, commencé di ñaan, di yuuxu, si la gis benn prêtre ba fa nekk. Mu daw ba si moom ni ko naka ñaanal. Waaye li Yàlla di def, prêtre boobu noonu te mu gis mooy paa bi nga xamante ni moo ñëwoon si hôpital ba doon ko wax li mu war a def. Noonu nag la ñëwee, waaye di wax paa bi, di ko saraxu ni ko lenn rek laa bëgg, mooy nga ñaanal ma, ñaanal ma ba lii yëpp dañ, lii yëpp te nga xamante ni def naa ko, muy sondel yi, muy pacte bi, muy sacrifice yëpp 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 laa bëgg mu dañ instant bii nii. Noonu nag la nekkee di yuuxu, waaye paa bi commencé di ñaan, muy nekk di yuuxu, affaire yi di dugg si yaram bi, muy yuuxu yuux yi métti, képp ku ko gisoon dina ko yërëm boobu. Waaye paa bi di continuer di ñaan, di ñaan, di ñaan, di ñaan, ba si yàgg rek kii nga xamante ni mooy Yannick si la daanoo rek, commencé nelaw. Noonu nag la nelawee ba si ëllëg si. Waaye ni mu tëddee noonu foofu nga xamante ni mooy si église bi seddoon lool, si la jógee jóg nànk, waaye siggi xool, gisul kenn. Loolu nag jaaxaloon ko loolu. Waaye mu gis li nga xamante ni mooy sondel bu ñuul bi mu daan gis, waaye dafa am photo bi nga xamante ni moo nekk si wetu sondel bi. Photo boobu nag nekkoon li nga xamante ni mooy photo bi mu gisoon, mooy photo Maïcha, moom mi nga xamante ni mooy dernière personne bi war a génn àdduna. Loolu nag metti woon loolu si moom, muy ñaan naan: "Yàlla, waxuma la lii, lenn rek laa bëgg, mooy lii yëpp dañ, bëggatuma si dara." Si la ko paa bi nag expliqué ni ko: "Yow yaay choisir, da ngay ëf pour continuer di am alal wala da ngay bàyyi lépp si suuf." Si la ñaanee nag ni instant bi lenn rek la bëgg, mooy delluwaat nekk pauvre, bañ a am dara, delloo xaalis yi, delloo lépp li nga xamante ni defoon na ko, waaye bu kenn génnaat àdduna. Noonu nag la jëlee décision boobu, waaye jour boobu ëffu ko. Noonu la jógee bàyyi li nga xamante ni loolu mooy sondel bi. Loolu nag doonoo décision bu baax a baax a baax si moom. Waaye dafa jël sondel bi si saasi rek damm ko. Ba mu ko dammee rek, si la téléphone commencé sonné rek. Si lañ ko waxee ni ko sa yaay yeewu na, ginnaaw Yàlla, Yàlla def na sutura bu baax a baax ba sa yaay yeewu, léegi amatul benn problème, instant yi malaise bi lépp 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 daj na. Loolu nag taxoon kii nag di Yani kontaanoon lool, waaye amoon soulagement, amoon soulagement bu rëy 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 si li nga xamante ni xew na. Waaye nag si la commencé xalaat ka ni lii yëpp dara jaru ko woon, am santé ba pare tamit di dund ak ñi nga xamante ni ñooñu nga jege moo gën lépp. Noonu nag la nekkee si yaayam, waaye kontaanoon lool si li nga xamante ni loolu la yaayam dund, waaye aussi nekk ak moom, expliquer li nga xamante ni loolu yëpp la def, sacrifice yi, sondel yi, nit ñu génn àdduna yi yëpp, mu expliquer ko yaayam. Waaye aussi yaayam ba mu déggee loolu, si la ko téye ni ko carrément kon ke dellu si nga rek, aussi yaa ngi regretter si lépp li nga defoon rek, kon baax na. Waaye si la ko conseillé bu baax a baax a baax a baax. Yannick nag si la xëyee lendemain bi mu dem seeti ki nga xamante ni mooy Maïcha. Si la ko gisee, waaye yóbbul ko cadeau, commencé di waxtaan ak moom ni ko nag cadeau bi tama la jox, maa ngi lay bàyyi nga liir ko, waaye xamal ni jour dina jot dinaa la expliquer li nga xamante ni xamoo ko. Yannick nag foofu nag la décidé nekk ki nga xamante ni ku baax la, commencé bàyyi li nga xamante ni loolu la daan gis, mooy ay xaritam di am alal mu leen di envier wala dara. Léegi nag dafa dem ba nekk koo xamante ni day dem ci conférence yi di nettali nit ñi histoire am pour ñu bañ a def na moom, waaye aussi di xamal nit ñi lu bari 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 pour rek nit ñi bañ a def erreur bi nga xamante ni moom la def. Histoire bi fii la yam. Donc gars yi, ma leen di ñaan ngeen abonné, activer cloche de notification pour vidéo bu ma mënti dugalaat ngeen mën ci jot. Concours bi aussi bu leen ko fàttee pour ngeen bokk ci, aimé leen vidéo bi, abonné wu ci chaîne bi, dugg ci commentaire yi, defal ñu fa ay cœur yu rouge yu bari. Surtout ñu jël vidéo bi partagé ko ci ay groupe WhatsApp wala sax ci suñuy ñetti xarit kase. Loolu nag buñ koy def daanu mën a am chance bokk ci tirage bi. Kon nag gars yi, maa ngi leen di jox dig daje ba beneen vidéo, incha Allah.